Salaam salaam. Nguuru Sénégal, man waxuma ak si nguuru Sénégal laay waxal, président Diomaye, président Sonko ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen fal.
Naby Vision.
Farba Ngom, bu ngeen ko bàyyee, su ngeen bàyyee Farba Ngom, ñun ñooy wàcc ci mbedd mi manifester pour ngeen jàppaat ko, dugal ko ci kaso bi, ndax Farba Ngom sàcc la. Farba Ngom daara dalu ko, xaalis bi mu lekk la bëgg a lewal. Manifestation kay da ngay woote nit ñi ñëw, ñi la bëgg. Manifestation kaay leen manifester ma, ma fay leen milliard milliard, ñu jël ko partagé ko ay nit ci manifestation. Ay biis, ay nit, ay journaux yi nga xam ne ñoo xëy titre Farba Ngom, ay site internet yi nga xam ne ñoo demoon foofu, ay site internet yi nga xam ne ñoo yoroon direct bi, ak seen ñooñu ne chroniqueur yu duulkat yooyu noonu nga xam ne ñooy wër ci télé bi, même groupe di wax kalaas ak Adama Fall ñi nga xam ne dafa sàcc 60 000 jàmbur, ku ko ne kaay ma fay la 100 000 nga demal ma fële manifester. Xuma dëkku Farba nu mu tudd sax, ku ne ko kaay ma demal la fa, ma may la, ma fay la 100 000 francs. Koo xam ne da ngay sàcc 60 000, buñ la nee kaay ma fay la 100 000, di nga dem manifester. Ak seen groupe chroniqueur duulkat yooyu, ak seen site internet yooyu, ak seen télé yooyu, ak seen journaux yi nga xam ne ñooy bind titre Farba Ngom pour nit ñi xam ne Farba Ngom dañ koo jàpp te daa feebar, dara dalu ko. Ni nga Farba Ngom ay nit la rey, ndax li mu def rey nit la, crime la. Farba Ngom ay milliards la sàcc. Farba Ngom li mu sàcc tabaxoon nay hôpital, ay nit du dee, ñiy def jalis amuñu fuñ ko defee, corona bi ñu fi nekkoon di feebar amuñuy hôpital, ay ñoo xam ne amuñu ndox, ñoo xam ne teen sax amuñu ko, dañuy rootaan. Ay tali am na ñoo xam ne amuñu ko, am na ñoo xam ne amuñu courant. Farba Ngom tëdd ci ay milliards ba sañ a génne milliards ne da koy fay ay nit ñuy dem dëkkam pour manifester. Farba Ngom a ngo noonu, yéen a ngoog, dafa feebar, yóbbul leen ko pavillon spécial, tëral ko fa ba mu wér, ngeen delloowaat ko ca kaso ba. Farba Ngom ku ko bàyyi, ñun ñooy génn manifester pour ngeen jàppat ko, dugal ko ci kaso bi ak ñi mel ni moom, ña ngeen jàpp ak ñi ngeen jàppagul ñëpp ngeen di jàpp. Ñu fi sàcc alal réew mi di ngeen leen jàpp bu sooba Yàlla, ndax nguuru Macky Sall moomuñu lu bon liñ fi def.
Naby Vision.
Sàcc nañ alalu réew mi, sàcc suufu réew mi, rey ay doomu jàmbur, torturer ay doomu jàmbur, ba tey ñu ngi ci seeni kowe lal tëdd. Ñuy fay ay nit ne leen ñëw leen manifester ma lu toll ni milliard, ak dëkk bi ni mettee, ñu jël seeni fenkat dugal leen ci ay oto, yóbbu leen dëkkum Farba, ñu ne dañuy manifester. Ñii ñoo bon. Macky Sall daal lim nekkoon ba tey moo waa këram ñu ngi ci jabalise, fen, jaxase, rambaaj. Dégg naa dafa jël ay nit, nee na da leen teg ci partem xawma pour ñu defal ko lan. Ñoo ngi fi, yéen a ngi fi, na ngeen génn. Muy Pape Malick Ndour, muy kooku noonu kanamam googu mel ni kanamu gileem, ku gudd ku sew kooku, journaliste duulkat boobu. Yéen ñëpp ñu ngi toog di leen xaar. Dégg naa tey ku bokk ci Thierno Alassane Sall, nee nañ mooy porte parole bi, ñu invité ko RFM matin di ko laaj ci dossier yi ñuy ubbi, muy sarté Ousmane Sonko rek. Ma ne ko soo ko defut tooñ, ndax Thierno Alassane Sall mooy sa njiit te moom Ousmane Sonko la bañ. Moo tax boo toogul di fenal Ousmane Sonko rek ma xaaj ci. Ku bokk ci Thierno Alassane Sall booy waxal Ousmane Sonko dëgg rek ma xaaj. Falatu xuma Samba Fay xuma nan dafa fena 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 fen ba émission ba jeex. Moom ñi ñu rey de, xale yi doomu jàmbur yi ñu rey safu ko, nee liñ yàq liñ taal nee na loolu moo ko ñor, waaye xale yi ñu rey moom yoonam nekku ci. Wax na ba jeex, kaasut xale yi ñu rey liñ yàq. Ousmane Sonko fa demoon, moo demoon couvre-feu, moo tey yow couvre-feu ba mu jotee dañoo xam foo nekkoon yaag sa patron. Sa patron ñoom kii dañ koo jiiñ ne dafa sàcc mook Farba, li Farba jël sa patron da cee bokk ci jël Thierno Alassane Sall. Te moom bëggut Ousmane Sonko, mënoo nekk porte parole am nag di bëgg Ousmane Sonko. Moo tax tey RFM matin da nga koo jabali. Man xuma ñaata at dégluwuma rajo, yéen ñëpp laa bàyyi télé yeeg rajo yi, ndax ay duulkat rek ñoo fa nekk, ñoo xam ne dañoo bañ Ousmane Sonko. Wéet moo tax ma déglu ko, nga sarse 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 Ousmane Sonko ba émission ba jeex, amul loo fa wax lu ajam ngooñ. Ousmane Sonko moo soloon capuchon dem ak moo demoon couvre-feu ak xale yi bagage yi jàmbur yiñ taal, waaye waxu doomu jàmbur yiñ rey. Nervi yi yoroon ay yet di rey doomu jàmbur yi waxu ci, ñëw tudd nervi yi de.
Waxu doomu jàmbur yi ñu rey de, alal ji jàqu nee na lay waxal, parce que moom alal ji moo ko gënal doomu jàmbur yi ñu rey. Opposition bi yéen a bon, iñaan, soxor, waaye di ngeen dee. Li Yàlla def mënu leen ci dara, da ngeen di wax ba nit ñi jéppi leen, waaye du ngeen man. Réewu Sénégal gi li ma fiy gis.
Naby Vision.
Ni mu mattee sama xol bi, man ak Yàlla rekk ko xam. Li ngay gis nii ci réewu Sénégal, danga naa est-ce que bàyyi woon fi Macky Sall gënul woon ñuy rey ay doomu jàmbur? Ndax Macky Sall buñ ko bàyyi woon mu def li mu bëgg, ay doomu jàmbur duñ leen fi rey ci Mali foro. Kenn waxu ci, kenn defu ci, ñu ngi bàyyi ñoon ñu ngi ci biir suuf tëdd. Ñu taxoon ñuy xeex ba dee ñu ngi fii di nguuru, ñu bàyyi seen yaay yi souffrir, gisatuñ doom bu liggéey ñëw jox leen dépasse, gisatuñu doom bu takk jabar andil leen, gisatuñu doom bu leen andil goro mu am mu jural leen sët. Ñoom ci biir suuf, seen yaay yeeg seen papa yi des fi di souffrir. Est-ce que danga naa buñ yëgoon bàyyi fi Macky Sall mu continuer ca noot gam nekkoon di noot askanu Sénégal, ndax loolu moo fi nekk di continuer ba léegi? Est-ce que réccu ñu xeex biñ doon xeex ba ay doomu jàmbur dee ci, te lañ doon xeex tey la gën a pire, tey la Waalo gën a aay, tey la xol yi gën a tàng, tey la injustice bi gën a yokku? Nuñ mën a bàyyee ay nit autorisé leen ay sàcc ñuy manifester? Nga xam ne manifestation ba démb, xawma ban dëkk Farba la, xawma ban dëkk, ña fa daje ñëpp ñëpp ñëpp, ñii ay sàcc lañ, ñii ay comploteur lañ, ñii ay raykatu nit lañ, ñii ay recruteur ay nervi, ndax nervi yi ñoo doon rey doomu jàmbur ji. Ñooñu lañ autorisé ñuy manifester. Tey ñañ rey seeni doom, seeni doom tëdd ca biir suuf, ñi taxoon ñuy xeex noppi seetaan leen, ñoom ñoo bëgg a marche, ñu tere leen. Ña doon xeexal seen dëkk, di xeexal seen réew pour dëgg am, ñoo ne ca biir suuf, ñu toog fi at ak genn wàll, xuma at ak ñaata weer, waxuñu ci ñoom dara. Ñi nga xam ne dañoo sàcc milliards milliards yoo xam ne mënoon naa tabax école, mën naa tabax hôpital, mën naa tabax ay tali, mën naa dem ci village yi nga xam ne amuñu ndox mu defal leen ndox. Ñooñ moom lañ sàcc tëdd ci, di ci fay ay nit. Bu ñu wootee manifestation ñu ñëw manifester leen, ñu fay leen 5000 5000 wala 10 000 10 000. Waaye ña nga xam ne dañ doon xeex dëgg, di xeex noot, ñoom lañu rey, ñu ne ci biir suuf, seeni mbokk dégguñu ci dara, justice deful liggéeyam, ñu demandé pour manifester ñu tere leen. Gi Sénégal lañ nekk. Est-ce que lañ doon xeex jar na ko? Est-ce que ñun liñ doon xeex jar na ko bañ rey ay doomu jàmbur? Ñoo ñaa ngi ca biir suuf tëdd, kenn xamul ba tey ku leen rey. Te gisoon nañ nervi yi heure bi waroon fekk ku bokk affaire doo sañ a génn sa kër, boo nekkul ci kaso di nga toog sa kër noppi. Tey ñoo ne ci télé yenn télé yi ñu leen di ubbili plateau ñuy sarse di xas Ousmane Sonko, di saaga Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Ñooy fay ay journaliste ki chroniqueur ñuy xas Ousmane Sonko, di saaga Ousmane Sonko, mel ni Ousmane Sonko mooy jàppe wala mooy bàyyee. Ñooñu noonu ñooy soxla manifestation ñu autorisé leen. Ñi nga xam ne ñoom la ñu rey seeni doom soxla manifester, ñu ne leen du ngeen fi manifester. Lii mooy Sénégal, lii moo taxoon ñuy xeex. Est-ce que doomu jàmbur yi ñu rey jaroon na ko? Jaru ko woon, ndax liñ doon xeex ba tey mi ngi fi. Nooteel lañ doon xeex te nooteel baa ngi fi ba tey, gisuñu lu ko fi jëlee, jógee gu fi. Wóoruma ndax dina fi jóge, waaye jógee gu fi. Loolu fi nekkoon, injustice bi fi nekkoon, boobu fi nekkoon, moo tax Ibrahima Gueye nay leer mag da Tabaski di ñëw mu def liyam di jaay ay xaram, ay bandi ñëw fa ak seeni jaasi ak seeni yat di leen dóor, di gor baasam di daaneel, mu porte plainte, kenn faalew ko. Sagaru Buuba Nduur mais nga xam ne bu doonu tan Youssou Ndour kenn du ko xam, moo dem ne day porte plainte Ibrahima Gueye. Plainte tey suba ñu woo la. Buuba Nduur mooy kan? Te chaque jour mu teg ay nit ca télé ba ñuy saaga Ousmane Sonko. Tey ñu saaga ko mu ne day plainte.
Est-ce que jaroon na xeex bi? Est-ce que doomu jàmbur yi ñu rey jaroon na ñuy xeexal dëgg? Ana dëgg gi ñu doon xeex? Gisaguñu ko. Gisaguñu lu jar li jaroon ñuy génn di xeex, gisaguñ ko. Ndax ñi waroon noppi tëj seeni gémma, ñii nekk ci kaso yi tëdd di nelaw. Ndax ñu lu bon lu fi nekk waa APR ñoo ko fi def. Ñooñ tey ñooy wër di def lu leen neex, di wax lu leen neex, ñu leen di seetaan. Ku porter plainte tey bokk APR wala bokk ci beneen lii, boo porter plainte waa Pastef, bu bësetee ñu woo waa Pastef. Waaye waa Pastef moom ku ci porter plainte ñu jël plainte ba tëdd ci. Lan lañ doon xeex? Pour yoon yemale, waaye yoon dafa jeng. Ñaata nit lañ fi tooñ, ñaata nit lañ fi saaga, ñaata nit lañ fi xas, soo porté plainte du mujj fenn, te keneen ku bokk feneen bu porté plainte bu subaa ñu ne la ñëwal. Loolu mooy lan? Loolu moo taxoon nit ñi di xeex. Loolu moo taxoon nit ñiy xeex. Ana nervi yi reyoon yi yoroon yet dugg seesu APR? Waa APR tey fa la ñuy dajaloo di xas Ousmane Sonko, di saaga Ousmane Sonko. Loolu moo taxoon ñuy xeex. Est-ce que suñu xeex bi jar na ko? Su may wax dama naan jaru ko woon, ndax dara soppi kooku fi. Li fi nekkoon tey la gën a pire.
Naby Vision.
Waa opposition bi am nañ autorisation ba lu leen neex def, lu leen neex wax, te dara du ci mujj. Waaye ku bokk ci nguur gi boo waxee dugg kaso, buñ saagaa Ousmane Sonko boo fayoo dugg kaso. Loolu mooy lan?